Acca, asalaamaaleykum mbokku internet yi, asalaamaaleykum waa ahlu làmb. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox wàccuwaay, di leen nuyuwaat beneen yoon, naan leen acca, ñoo ngi seen émission débriefing. Mu tombeek bi mooy 11e numéro, tombeek mardi 23 août 2022. Waa tey nag gis ngeen ko, day doon beneen si beneen anam lañ koy defee, toog ak benn amateur. Mën nañ ne amateur la, di promoteur, waa nekk actionnaire tamit ci biir Général TV. Muy après dinañ ko bàyyi moom suñu invité mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan ak fi mu dëkk ak li ko dugal ci làmb. Dinañ waxtaan tamit ci point yu bëree bëri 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 macha, dinañ waxtaan ci point yu bëri. Dinañ waxtaan lu ci mel nii bilan, dinañ def bilan saison, dinañ ci dugg. Buñ paree ci bilan bi tamit dinañ dugg ci problème mu pesage yi, problème balance bi tamit dinañ ci dugg. Buñ paree ci balance bi tamit, journée yu bëri yi tamit, waaw, dinañ ci waxtaan. Indil nañ leen am nga problème arbitrage tamit ci la bokk. Maanaam point yi daal bëri na, gala yi nga xam ne day guddee tamit, loolu yëpp ci la bokk. Dinañ leen defal waa résumé ci meilleur lutteur de la saison ak meilleure journée ak partage des mises. Waaw, point yooyu daal ci lañ fas yéene waxtaan. Waxtaan bi nag ki leen koy présenté moo nekk seen frère Pape le Général, wala nga ne Général bu Ngane. Fas yéene ànd ak kan ci waxtaan bi? Ndiaga Faye, borom Ndiosmone, borom Xonjooñ. Ñu ñëw fekk si ko fii nag dëkkam, mu nekk amateur, dañ leen ko présenté, nekk tamit promoteur, nekk acteur boo xam ne macha Allah, waa mu ngi béy waaram ci wàllum làmb. Ba tax na loolu lañ leen indiloon. Léegi dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoo, wax ñu moom mooy kan ak fi mu dëkk.
Rahmatullah, Pape le Général, maa lay nuyu, di la siyaar, di la bége, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la masawu coono te déplacement bi, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu équipe Général TV bi, di nuyu monde entier, surtout ak lu làmb, parce que milieu làmb moo ñu boole. Kon donc képp ku yëngu ci làmb rek, ñu ngi lay nuyu, di béggee ñëpp. Waaw, di rafetlu déplacement bi, am na solo. Li ma ci gën a neex mooy ngeen def déplacement fekk sama fii sama dëkk, sama dëkk cosaan, pour ñu waxtaanee làmb. Mu nekk fierté bu rëy ci man vraiment. Ni ma ko waxee, Fay Njaga, Njaga Fay, gars yi gën a xam ci Fay Njaga, dëkk fii Ndiosmone.
Soo ñu doon wax sa dëkk, sa village natal fii, boo ñu ko doon présenté pour nit agsi fii, fan lay jaar?
Waaw, maa ngi dëkk benn dëkk bu ñuy wax Xonjoñ, 2 kilomètres à Ndiosmone. Waaw, boo ñëwee Ndiosmone ngay wàcc rek, jël route Fimela bi, boo dawee 1 kilomètre nga wàcc à droite. Waaw, foofu laa dëkk, benn dëkk bu ñuy wax Xonjoñ. Waaw, mais tout près Ndiosmone la. Fa laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Waaw, fii laa defee suma lépp daal. Làmb mun naa ne bëgg-bëgg la rek, lu bu ma Yàlla natoo, ndax ni ma koy waxee gars yi saa su ne, doonuma làmb la mi njom, dama koy wax saa su ne. Mais comme aw ma tamit maam wala parent boo xam ne mën nañ ne benn waaram ci làmb def na ci lu rëy ba boo waxee làmb nga xam ko. Mais comme jaar nañ ci comme ni ci doomu séeréer yëpp di jaare, doon xele di bërentu ni takk ngemb. Waaw, bu làmb amee ngeen dem di bërentu nii. Lu ma dégg des fois paa yi di nettale histoire ñoom ak benn mbër bu doon bërëkatu bi, wala des fois ay potu meew yu ñu doon den tegal fii. Mais comme awma ci parent boo xam ne boo waxee làmb nga xam turam ba làmb xam ko, donc kon bu boobaa mun naa ne gan laa ci làmb. Donc bëgg-bëgg la bu ma màgg nii rek, mu nekk sama choix, mu bëgg ko lool, di ko topp, di ko suivre nag, di ci dem fu ne. Maa ngi ko commencé nag di ci suivre depuis 2008.
En 2008.
En 2008, parce que
Nga commencé si dem si làmb yi.
Waaw, dem yàgg doon naa dem nag temps xele. Mais boobu comme ni ci xele yi di demee rek, gars yi grand yi bu ñu takkee saret di dem, ngeen di topp ci kaw saret bi daw ba yegg. Bu ngeen demee bay commencé xam di ràññee, ngeen commencé di dajale seeni mbaam, takk saret, xam nga, bu ngeen bàyyi ba grand jiitu, ngeen topp seen ginnaaw, dem dem ba commencé nag xam-xàmmee, commencé bu ngoon jotee ngeen sangu, dem ci télé bi, jël oto dem seetaani, xam nga. Waaw, ci la.
Mën nañ ne en 2008 daal ci nga commencé nag fas yéene nag seetaan làmb carrément.
Waaw, en 2008, en 2008, 2007, 2008, parce que année boobu laa dem jàngee ji Diofior. Te Diofior moom xam nga ne arrondissement Fimela ñoom ñooy làmb.
Kon su ma la déggee, wàll maanaam waa arrondissement Fimela joué nañ lu bëri ci sa carrière.
Waaw, joué nañ lu bëri.
En tant que amateur, en tant que kuy dund làmb.
Joué nañ lu bëri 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 sama carrière làmb, sama bëgg làmb, parce que suñu secteur bi boo fi doon seetaan làmb, man après bi làmb yi ñu doon seetaan fii, bi ma demee arrondissement Fimela di seetaan làmb Djilass, Diofior, Ndiédieng, Sumbel, Yaayem ba Simal, fa ooy dugg Djilor ba Ndangaan, après da ngay xam ne bokkul.
Après comme lamb yi, boo ñëwaatee fii pour nga seetaan lamb sax da lay def problème, da ngay dugg si lamb balaa moo jeex nga dem ñibbi ndax du la saf lamb, parce que ñooñu lamb mooy seen événement. Après ci laa ko ma foofu laa commencé adopté wu ci lamb nag, topp ko nii ba ay 2012 ma ñëw Dakar, commencé continuer semi bi nii di suivre lamb ba jusqu'à présent.
Diofior lan moo la fa yóbboon? Da nga doon jàng wala?
Waa, jàng moom fa yóbbu woon. Waa jaa fii laa jàngee ba am sama entrée en sixième, dem Dakar def fa 2 ans. Après xam nga kalang-kalang yi xaw a bëri comme ni ko booy di defee, parents yi jël ma yóbbu ma Diofior waa.
Mën nañu xam, avant ñuy dugg Dakar, lamb yi nga seetaan secteur bi nii seen secteur, zone arrondissement Fimela ak li ko wër, ban lamb nga si seetaan, ban lamb moo la ci gën a marqué en tant que amateur?
Waaw, lamb bi ma gën a marqué nag ci zone bi nii maa ngi ko seetaan lamb bu ñu dëkk bu nekk fee bu ñuy wax Ngoye Seko. Waaw, Ngoye Seko, lamb boobu noonu c'était en 2000 2000 2009 2009, waaw, 2009 2000 2009 2008, parce que dama ñëwoon weekend fii rek, gars yi ñu ànd mu dem foofu noonu. Mais boobu maa ngi dégg turu Môle 1, Souley Babou Môle 1, Souley Babou Môle 1, Souley Babou, ba jour boobu noonu mu ñëw, xam nga, jël bëre, jël lamb ji. Après affaire boobu des histoire sama bopp, mais muy secteur bi. Mais bu dee lamb bi ma gën a marqué ci li ma seetaan ci lamb moom, lamb bi nga xam ne marqué na ma, maa ngi ko seetaanee Mbour, 5 millions yi fa lit Nicolas njëkkoon a teg. Waaw, bi Rëg Rëg moo ko jëloon ci Alaaji Ousmane, Alaaji Ousmane waa Bukki Ndangaan, waa ñoo final woon. Rëg Rëg moo génne woon Babou Yaka demi final, Alaaji Ousmane génne Franc Ndiago. Mu nekkoon lamb joo xam ne su ma juumul amoon nañ 174 litres. Lamb ji presque 17 heures ba une heure mooy lamb jàngi daw di door a jeex. Waaw, woykat yi woy ba am tëggkat yi tëgg, amateur yi seetaan ba mandi lamb. Waaw, lamb jooju daal marqué na ma lool vraiment, parce que bëri woon na ay favori, bëri ay mbër ku lu koy dégg muy mbër bu mag rek, lamb boobu samp na béjjën. Ambiance ñu bëre ko, Rek Rek jël ko ci Alaaji Ousmane, génne ko par point. Mu nekkoon revanche bu neex seen diggante ñoom ñaar nag, ndax boobu fekk na Alaaji Ousmane daan ko Fimela. Voilà, ñu ñëw bëri si foofu noonu revanche, Rek Rek jël lamb ji ci moom. Après ñu bëri troisième place sax amoon na lamb jooju. Après ñu bëri troisième place, Fra ak Babou Yaka, Fra jël troisième. Waaw, xam nga.
Reug Reug moo jëloon drapeau bi.
Ñoo jëloon drapeau bi.
Ci kaw Alaaji Ousmane.
Ci kaw Alaaji Ousmane Bouki.
Franc jël
Franc jël troisième place ci kaw Babou Yaka.
Li nga indi ni histoire la.
Histoire la woon, moo tax la
moo génération bi xamuñ ko.
Xam nga, moo tax lamb jooju marqué ma ba léegi, marqué ma, marqué ma.
Jógee ci lamb bi nga xam ne moo la gën a marqué, dañuy ñëw si li nga jotagum seetaan. Ban mbër moo la ci gën a marqué? Li nga jotagum seetaan quoi, xam naa ne jeexagul parce que lamb yaa ngi fi.
Waaw, li ma jot a seetaan nagum ci làmb, waaw, ku ci mel ni Mamadi Ndiaye marqué na ma trop. Waaw, l'homme des trois générations, parce que c'est très rare nga gis ko mbër boo xam ne dafa ñëw, parce que làmb boo ciy dugg say mag nga fay fekk. Boo demee ba tollu si yenn âge yi, après yow ak say morom yéen a fay nekk. Pare boo demee nag ba âgé doon vétéran, say rakk ak say jarbaat ñoo la fay nekk. C'est très rare nga gis ko xam dafa bëre ay dugg ci làmb, fekk fa ay magam, bëre ak ñoom, di daananteeg ñoom. Ñu bëri mu génnee leen làmb ji. Jamono jooju Njaay ñu bëri moo leen génnee làmb ji, ndax amoon na kattan, soxoroon na, mënoon na bëre, amoon na fula. Dem ba ay moroomam aussi muy daananteeg ñoom. Dem ba jamono ji muy bëre ay rakam ak ay jarbaatam di daananteeg ñoom ba léegi. Kon donc c'est très rare. Kooku carrière am marqué na ma lool si làmb. 2002 la njëkk a jël drapeau Ndefleng, jël ko ci Saliou Pouy Soundiou Keita, ba 2022, 20 ans de carrière yombul vraiment. Ku ci mel ne Omar Kane Reug Reug aussi tamit marqué na ma lool, grand champion vraiment, parce que tamit benn waar wu rëy ci li simple. Li tax jeune lutteurs yi nga xam ne ay olof lañ doon xaar combat, motivé na leen ba tax na léegi ñoom ña may wàcc sur le terrain di compétir. Waaw, doon nañ ko def nag, mais depuis ba mu ci duggee ba béy ci waar bi mu ci béy si la gars yi gën a xam ne li simple kat day def mbër mbër, day tax nga gën a miin géew, day yokk sa xam-xamu bëre, day tax nga gën a am nit ñu baax ñi.
Moom daa bokk ci làmb parce que ku tëgg journée ren, ni ngeen koy gisee ni tëgg na journée ren. Sa journée bi ban date la woon ren?
Le 30 octobre.
Le 30 octobre nga tëggoon journée ren, tegoon 1 million de francs CFA.
2022, tegoon 1 million, def ko deux drapeaux aussi.
Ñu dugg ak yéen ci débriefing bi, dañ ñëw ak yéen comme ni ngeen ko defee tey, waxtaan bu yaatu lañ leen indil, du fi xaj. Ah, dañ leen ñëw ak yéen ci bilan. Premier point bi muy bilan de la saison. Sama buñ su ma juumul moo ngi démarré le 2 octobre 2021. Terrain gaal gi la tijjee woon, Góor Production moo ko tëggoon. Moo ngi tëj keroog tamit le 18 août la tëj 2022 foofu ci Joal, Ñoomin Ka Production ak Sangomar Production. Léegi Ndiaga, en tant que amateur, en tant que promoteur, en tant que defal bilan résumé saison bi, nan nga ko gisee?
Waaw, vraiment di wax macha Allah, alhamdulilah. Boo xool saison bu commencé le 2 octobre ba le 18 août, vraiment mun saison 11 mois Mun nañ ne moo tax ma tuddee ko saison prolongée. Saison prolongée, booy xool nag ñaari saison yi fi jàll yëpp mini saison la ñuy am, demi saison, ndax Covid bi ñëw na fekk ñu ci activité, mu arrêté ko, dem ba moment mu wàññeeku, gars yi commencé waat, mu kiyaat, gars yi arrêté waat. Booy xool saison 2020 2021. Le 2 octobre ba le 18 août. Donc di fils de Batlin Sigi moom moo tijji saison bi, jëloon ko ci kii si Ablaye Ngom si Mbokama. Barki démb gis nañ lamb ji jotul yegg, dem nañ ba demi final, Yankuba Ñoojoor di xaar Njool Sana ak Minjool da final, lamb ji taw bi mujjee koo yàq. Donc di leen féliciter ñoom ñëpp, ah, di wax ne vraiment saison bu gudd lañ am, 11 mois. Peut-être man li ma jotagum seetaanagum ci làmb, saison bu riche nii, c'est la première fois ñu am ko ci saison.
Sax boo seetee ba ci amateur yi dañoo seetaan ba doyal.
De seetaan ba doyal, dem nañ ba dernier moment sax pour ñu dem làmb sax problème. Moo tax promoteur yi mujjee tëgg yëpp, boo xool seen journée day rafle ay amateur, rafle ay mbër, parce que gars yi dañ dem ba mandi làmb tellement que mooy loolu noonu. Li ma ko waxee rek, milieu làmb, buñ buggee lépp jaar yoon wala ñu déggoo ci, dañ ciy fexe le CNG buñ ko def ennemi, buñ créer ay groupe WhatsApp, ay association yoo xam ne wala ay yoo xam ne dañ koy def comme ennemi, xam nga, di ko def, di ko diir mbaga wala ñu koy wax lu ne. Waaw, comme réussite làmb moo ñu ñor, defaru làmb moo ñor, développement làmb moo ñor. Donc CNG bi ubbil nañu ay buntu ba ku bëgg a wax ak moom nga wax ak moom, nañ ko jege di partager ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di wax ak ñoom ci li nga xam ne moo yokku làmb. Moo gën ku nekk bëgg a def sa benn coalition, benn groupe di ko contre ko, kii ànd ak kii, kii ànd ak kii, loolu defarul làmb. Donc tamit di leen wax aussi tamit nañ gën a jàppale promoteurs yi, parce que boo xoolee quatre journées si ñetti dëkk yoo xam ne bu nekk day seen moroomam, ñeenti journée, loolu jàppalewul promoteur, jàppalewul amateur, jàppalewul promoteur. Boo xool ñaar ñooñu ñoo ciy gaañu. Donc CNG nag gën a couvrir mbër yi, ne leen gën a sàmmali seen journée yi. Ñoom ñooy les bailleurs yi nga xam ne ñoom ñooy jël seen xaalis di ko financer, ñii di def ay prêt banque, ñii nga xam ne ay nitu làmb lañ, bëri nañ ba bàyyi, mënuñoo bàyyi, ñuy jaay seeni nag di ci def ngir bëgg làmb. Donc ñooñu képp ku ci jàpp journée rek, CNG daf la war a couvrir, jàppale la, xool nan nga mën a amee réussite ci journée bi, ngir boo tëggee ren 500 000, déwén nga mën a tëgg 1 million, làmb ji di gën a développé. Gis nga tëgg ñetti làmb di tëgg ren ku nekk 1 million, déwén ñoom ñëpp tëgguñu, benn làmb tëgg ren 1 million, déwén mu tëgg 2 millions, moo gën. Te booy xool ren dar nañu arrondissement Fimela, boo xool Djilor mën nay tëgg, Diofior di tëgg, Fimela di tëgg. Te loolu même amateur yi la, loolu promoteur yi duñ ci gis seen bopp, promoteur di ci gis seen bopp, amateur yi duñ ci gis seen bopp. Les amateurs moom ñoom ñooy les grands perdants. Billaahi, xam nga aussi tamit ñoom amuñu ci làmb dara du satisfaction. Satisfaction.
Léegi bu ñu duggee ci balance bi, wàllum pesage.
Waaw, wàllum, comme côté boobu laa ñëw rek, moo tax ma njëkkee foofu noonu, parce que comme loolu yëpp amateur moo ko moom. Mbir, waaw, mbir boo ci nekkee da nga ciy waxtaan ak acteurs ya ca nekk. Booy xool làmb, ñen ñoo ko seq? Amateur, mbër, promoteur, amateur, mbër, promoteur ak commission yi. Donc trois parties yëpp, bu leen benn mbir arrangé wul, war nga mën a xoolaat. Amul benn néew na ay mbër yoo jox micro laaj leen ci balance bi ñu apprécier ko. Même amateur yi, ñi ci balance bi gënal bëriwul, les lutteurs ñi ci balance bi gënal bëriwul. Donc aussi tamit ñi ci ñaanaat rek.
Même boo xoolee ñoom seen biir au niveau si CNG bi, boo seetee am na benn désaccord bu ci am.
Am na, am na.
Boo seetee ren, gis naa région yu bëri dañ doon appliquer balance.
Balance bi, waaw.
Gis naa am na ay changement.
Am na yoo xam ne.
Léegi pourquoi mënuma comprendre, CNG mooy CNG moo couvrir territoire national.
Moo couvrir territoire.
Xam nga moom muy def balance Dakar. Région yi nga xam ne duñ ko appliquer, ñoom boo seetee seen biir sax am na désaccord.
Am na loolu.
Kon loolu moo lay won ne balance bi Doxul daal.
mooy li ma la wax. Doxul, mooy li ma la wax rek, nekkul loo xam ne ay jaay doole wala ay di leen di wax lu ñu war leen wax moo koy dindi, waxtaan moo koy dindi. Ñoom voilà, ñoom ñooy suñu kilifa, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne tamit amateurs yi amuñu dara ci làmb lu dul satisfaction, amuñ dara lu dul seetaan làmb, am ci journée bu neex, dem ñibbi. Te loolu tamit booy xool làmb Dakar, amateurs yi gisuñ ci seen bopp à 100 % ndax balance bi.
Waaw, fa la ëppee nag.
Fa la ëppee, voilà. Ama ni ñuy gisee seen bopp làmb arrondissement Fimela, di ko gisee seen bopp si yeneen dëkk yi nga xam ne mbër bu ñëw déposé sa licence, bëri drapeau ba nga war a bëre mu neex, gisee wuñ ko seen bopp Dakar. Parce que Dakar raw gàddu yi amuñu raw gàddu, ay mbëru race poussière lañ fay am, ñooy bind raw gàddu. Xam nga ne ñoom Cheikh Sarr jënd, ñoom Babou Kaling, fu ñu nekk ay favori, Ay ndaanaan lañ nag, mais wax dëgg Yàlla du ñu ay raw gàddu yu ñor xomb. Boo demee si poids léger yi, ay Tony Junior, ay Ablaye Ndong Fissel, xam nga ordinateur bu sali ñoo fay nekk ay favori, te ñooñu ay mburu raw gàddu lañ. Kon donc mën nañ ne Dakar amateurs yi amuñ fa satisfaction bi ñu fi war a am ci làmb ji à cause de balance bi. Donc nañ bàyyi mbër yi, suñu ko mënee dindil, ñu dindil balance bi, ku ñëw déposer sa licence. Bu fekkoon ne ñiy bëree poids lourd ñoo ñëw bëgg a bëre poids léger sax nga mën a wax, mais ñiy bëre poids léger ñoom ñooy ñëw bëgg a bëre. Ñi nga xam ne dañuy bëre raw gàddu sax dañuy ñëw déposer seen licence pour bëre poids léger, ñu ne leen non non, mais doo comprendre.
Ay temps gis mbër boobu day fi raw gàddu, mu dem fee ñu def ko poids lourd.
Tout poids lourd, effectivement.
Poids lourd lañ koy bind, ndax soo waxee ñu ne problème mu poids bi, poids bi mu yoroon.
Du foofu, du foofu. Fii mbër nekk na fi ub lamb ji te motoo 100 kilos. Mbër nekk na fi du mot 100 kilos te bëre raw gàddu, gis nañ ko fi. Mamadi Ndiaye bi muy jël ndef leng boobu motul 100 kilos. Léopold André Sarr bi muy daan Malal Ndiaye gaal gi boobu, boo ko tegee ci balance motul 80 kilos, te doon la jaaxale woon luur yi. Donc tamit di ci ñaaxaat gars yi rek, waa CNG, bu ñu mënee dindil balance bi booy, ndax ñu mën di am tournoi yu ne, parce que lambu Dakar benn lamb la, publicu Dakar benn la, mise bi benn la. Dakar ngay gis raw gàddu 1 million, poids léger 1 million 500 ba 2 millions. Donc foofu dama jàpp ne ay poids léger yu ñor xomb ñoo ko war di bëri, ay raw gàddu yu ñor xomb tamit ñoo ko war di bëri. Amateurs yi nga xam ne ñoom ñooy passe ay taxi aller retour, ñëw dagg billet, di dépenser seen xaalis ci làmb ji, mën a am seen satisfaction totale, ndax loolu rek lañ am ci làmb ji. Waaw, nañu dimbale côté boobu rek.
Aca, ñëwaat ci beneen point sama gars yi. Ba tey rek nee naa leen waxtaan bi dina yaatu lool, dina yaatu parce que kiñ ko seexal la, ndaanaanu làmb la. Ba tax dañuy ñëwaat ci beneen point boo xam ne nii ren marqué na saison bi, muy problème arbitrage.
Journée yu bëri ren saboté wu na, yi yàqu ba amateur yi dem ñibbi ndax problème arbitrage. Erreur nag lay doon, erreur nag lay doon. Kon bu saison bi tëjee, CNG ak commission arbitrage yi war nañoo mën a toog, parce que ñoom des fois damay dégg ñu naan erreur arbitre yi du ñuy def erreur. Kon arbi mbëri, combat bu amee ñu jox ke victoire, ke la dem déposer recours, ñu ne leen kaa leen bëriwaat wala joxaat ko victoire, kon foofu erreur la. Kon buñ ne erreur arbitrage duy am. Donc ñoom ñi nekk di mën nañ ko ñàkk a gis, mais amateurs yi nekk ci kaw ñoom buñ ko gisee kii daan ñu jox ko la victoire rek, mun dañuy réagir, dañuy réagir parce que ñoom tamit ñoom ñoo paas seen xaalis. Buñ gisul lu leen neex rek mën nañu réagir. Donc buñ gisee avertissement yoo xam ne jàpp nañ ne lii jaarul yoon, wala mbër bëreeg mbër jël ko jël ko bañ dem ci wet saako yi mu tourné ko génne ko jox ko avertissement rek, ñoom da ngay gis dañuy réagir. Donc CNG nañu gën a xool boobu côté arbitrage bi, côté arbitrage bi dafa métti. Mbër waa lamb dem bëre daanu rek dafa métti. Xam nga mbër daan nga jum jox ko la victoire ba pare bëgg ko fayeeku 25 000 francs aussi tamit, recours encore dafa métti. Ñu amateur li simple yi, ku leen xam-xam ne discipline nga leen xamee. Lamb bu jaaree yoon rek ñoom jarul ñu leen di sécuriser, mën nañoo sécuriser seen bopp, waaw. Mais
Benn instant man damay gis mbër bu yàqee làmb wala mu déconné ci làmb, dañ koy tegi daan.
Dañ koy tegu daan.
Des fois dañuy juum ci combat yi.
Juum.
Xam nga xañ mbër loo xam ne ni après am na ñoo xam ne dara du leen ci Am na zone yoo xam ne nag man dem naa fa ren, gis naa ay arbitre yoo xam ne sanctionné nañ leen.
Dara du leen ci fekk, waaw, mais Sanctionné nañ leen, waaw.
Zone Djilor bi.
Djilor, Djilor Saloum.
Dem naa fa ren gis seetaan fa benn lamb boo xam ne arbitre yi ñi fa juumoon ci ay combat wala jaxase woon ay lii.
Leen
Dem leen sanction, mais yeneen zone yi moom dégguma dara. Xaw ma ndax nag xam nga peut-être ñee dañoo baax jàllale ko ñëpp dégg.
Jàllale, effectivement.
Ñeneen tamit peut-être mën nañ leen sanctionné, mais ak si wul ci mais bu ñu leen sanctionné di ko wax ñu koy dégg tamit daf siy baax Day pousser yeneen arbitre yi nga xam ne bu ñu dañuy bàyyi après dañuy bàyyi xel ci loolu.
Nit ñi xam ko, waaw. Effectivement, wax nga dëgg. Mbër bu juumee dañ koy sanctionné. Kon tamit dañ koy sanctionné tamit. Xam nga lamb képp ku ci jalgati loo warul def dañ lay sanctionné. Kon donc arbitre yi tamit bu ñu defee loo xam ne def nañ erreur, dañ leen a war a sanctionné. Malick Ngom nag sama grand, maa ngi koy nuyu au passage. Dégg naa ñu ne benn jour mu ne dañ leen sanctionné, mais duñ ko wax publiquement ñëpp xam ko, mooy dañ leen di sanctionné quoi. Nañ gën a góorgóorlu ci côté arbitrage bi rek. Arbitre bi bu jaaree yoon, arbitrage bi bu jaaree yoon rek, public li simple ñoom discipline lañ leen xamee, yar. Ñoom bu ñuy ñëw esprit que le meilleur gagne ñoom la ñuy indi. Waaw, ku daanu xam ne daanu nga.
Bokk ak nit dëkk sax ñu daan ko, mais dara.
Dara dara, ah da ngay ñëw supporter sa mbër mu daanu, dem tekki ngembam, ñëw toog continuer gala bi ba mu jeex, ki koy jël jël ko. Problème yi ngay gis ci làmb ji yëpp souvent problème arbitrage la ñuy remarquer rek. Arbitre def na erreur rek ñu réagir. Bu fekkee làmb joo xam ne comme du Ibamar am public boo xam ne comme bâche la wala ay sàkket, gars dañuy wàcc si enceinte bi mu yàqu. Làmb yu bëri loolu moo ko yàq. Am na yenn yoo xam ne tamit manque sécurité la, comme ni ko gars yi waxee, mais yooyu moom xëy na promoteur yi ko organisé njuumte lay doon rek, ak xam nga mbooloo mi dikk na loo xam ne foogoo ko woon ful bi. Waa xam naa dinañ ci bàyyi xel bu baax ñoom ñi mu dal leen ba déwén incha allah rabi du leen dal.
Ndiaga, dañuy ñëwaat ci beneen point, mu doon point boo xam ne lu am solo la. Bii nag moom xam naa waa lutte simple la gën a concerné ak ñi nga xam ne nii ñooy mag yi, mooy sunu mag yi seetaan làmb, muy làmb yi nga xam ne dañuy guddee.
Parce que boo seetaanee léegi, mag ñi mënatuñu seetaan làmb cosaan léegi. Làmb yi day guddee loolu. Ndiaga, yow en tant que ngay seetaan làmb depuis 2007, nan nga gisee làmb yi nga xam ne dañ doon teel a tàmbali, ni ñu doon mel, ak làmb yi nga xam ne léegi balaa ñuy tàmbali presque 0 heure day jot? Xam nga seen côté yi sax tane na, mais bu fekkee zone Saalum jàpp yenn lii, làmb balaa muy tàmbali 0 heure jot, balaa muy jeex 5 heures du matin wala 6 heures du matin. Yow ban jàng nañu mun defal si làmb yi nga xam ne da nga ko doon seetaan auparavant, xam nga mu doon làmb yi da doon teel a tàmbali ak làmb yi léegi?
Gars yi dañ cee maar vraiment. Boo bëggee dégg-dégg lamb bu guddi day guddee, day guddee, day guddee. Lamb bu buggee dem ba minuit, 1 heure ba 2 heures tirage di door a tàmbale. Voilà, lamb mag moo koy seetaan. Lamb léegi lamb waxambaane rek moo koy seetaan. Boo génnatuñu, à part arrondissement Fimela nga xam ne seen lamb tànn na, day door a commencé, mais yeneen zone yi doo fa gis jigéen, doo fa gis mère, doo fa gis pas jeunes yi rek. Te lamb loolu moo koy neexal. Xam nga de papa yi génn toog nii, xam nga jànq ji toog nii, xale yu góor yi toog nii, xam nga mu neex. Ku mbëri dugg, mbër bu dugg si yëngal, ñu tàccu la, yuuxu la, lamb ji am ambiance. Loolu arrondissement Fimela rek nga ko mën a te gis démb. Sinon di nga yéeg gaal wàcc dem ay Ñoojoor, ay Caalaan, ay Baasul, te amatul. Te loolu day rey lamb, day rey lamb, arrangé wul promoteur vraiment. En plus développé naa ci léegi lamb yu bëri yi nga xam ne day coincé ci benn weekend. Waaw, lamb yi nga xam ne day daje ci benn weekend, benn zone am ñetti lamb ci benn weekend, nga xam ne dëkk yi dañuy seenante, loolu du avantage u lamb, du avantage u lamb. Day dem ba même mbër yi nga xam ne ñoom ñooy bëri fii, ñooy bëri lamb ji ba mu deex, ñu ñëw bëri si lamb ji. Promoteur ñaari jour ña waaw day xaar ñaari journée, ñaari journée yëpp, ñaari journée yëpp day rafle ay mbër, rafle ay amateur. Promoteur bi du ci gis boppam ni mu war a gisee boppam. CNG normalement képp ci benn région bu ne rek benn lamb war na mën a am weekend, parce que lamb ji bu ñu demee ba saison bi tijji, lamb ji amatul samedi, amatul dimanche, tout le temps day dox. Chaque jour lamb ji heure boo ko tëggee gars yi dañ koy seetaan si. Donc kii bu tëggee tey 500 000, kee ñëw bëgg a tëgg dëkk yi jege yoo, mën na ko wax ne baal ba suba. Bu ñu xool intérêt yi rek ne comme fii dañ fiy gagné gagné fii nañ bàyyi ñuy tëgg. Non, non, loolu jàppalu promoteur, jàppalu promoteur, jàppalu amateur. Te loolu bokk na si li nga xam ne day rey lamb aussi tamit, parce que promoteur bu tëgg ren daanu, déwén doo tëgg. Association yi nga xam ne da nga doon nekk si benn dëkk, ngeen di malu wala ngeen dajale seen i ñaar dërëm pour tëgg làmb, am ci dara, def benn objet boo xam ne si dëkk bi ñëpp a ciy gis seen bopp, soit ay rajo def ci jàkka ji wala ay école wala ay table loo xam ne manqué na si dëkk bi, waa dëkk bi yitte woo na ko. Ku ci tëgg làmb ngeen daanu, loolu du mën a nekk. Te booy xool ren ñi dëkk yi, dëkkaan yi tëgg làmb ren, ñi ci gis seen bopp bëriwul, ndax da ngay tëgg fii, dëkk bee di tëgg, dëkk bee di tëgg, commission bi dem ko encaissé lam ca am. Xam nga ngeen am ñaari mbër, ñett, amateur yi ku ñëw diw ak diw ñoo fi nekk, amul ay mbër, nga dem ñibbi, làmb ji daanu. Te donc loolu CNG war na ci mën a veiller bu baax a baax a baax a baax. Xam nga bu bëree ba bëri bëri quatre làmb ci weekend bi, benn jour quatre làmb, te bu mu nekk sax foo xam ne jege yoo na, waaw, na nekk foo xam ne amateur yi nekk sa gox booba noonu, région Fatick. Voilà, bu fekkee arrondissement Fimela wala dem bay côté Thiès yooyu, nga xam ne amateur yi dinañ mën a gis seen bopp, dinañ gis ay mbër am ay lourd, am ay favori, promoteur bi dina am ay amateur, dina jaay ay billets, gagné ci journée bi, déwén mu mën a am courage u tëgg quoi. Waaw, loolu daal na si gars yi bàyyi xel bu baax. Jour Mbëri lay arrangé ak les commissions, ak commission yi, waaw, commission yi nga xam ne dañuy encaissé li, waaw, encaissé fële, waaw, ak mbëri yi nga xam ne da ngay dem doon benn favori jël lamb ja, amateur yi ñëw dawal fii jël ko.
Boo xoolee mbëri la arrangé.
Xam ne Diofior ak Djilor ren dal na leen, mbëri bëri Djilor rek ñoo bëri Diofior. Waaw, Doudou Sané moo daanu final Djilor ak Boy Maroon daan ko, mu ñëw Diofior jël lamb ja, amateur yi toog di xaar. Ñaari lamb yi boo ci dem da ngay xam ne bii raf leen ay amateur, raf leen ay mbër, te du yoon. Arrondissement Fimela ñii seetaan Diofior, ñii seetaan Djilor, ñoo seetaan Fimela di seetaan yaayam. Donc kon na waruñoo nangu ñaari lamb tase foofu ci benn weekend, loolu doxalul lamb quoi, sama gis-gis.
Acca, waruñoo nangu ñaari lamb di daje wala ñetti lamb di daje ci benn journée, ci zone boo xam ne nii maanaam ñoom ñoo bokk lépp. Loolu foog naa gars yi war nañ cee gën a bàyyi xel. Ah, ni ñu koy waxee à chaque fois rek, ñun moom mënuñ lu dul wax lañ mën, wax lañ mën, ñaan. CNG ñooy suñuy kilifa, ñooy suñuy njiit, xam nga dañ leen di ñaan. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, journée yu bëri ñu bàyyi ci xel ak guddee bi tamit, loolu am na solo. Day ñëwaat ci beneen point, muy meilleur lutteur de la saison. Waaw, meilleur lutteur, Ndiaga. Ah Ndiaga, gars yi commencé nañ coow de. Ñun ñi gars yi dañuy sonal. Da ngay toog ba benn instant ñu oo la, ah diw nu mu demee, diw kii kan moo ëppale diw nangam sangam. Mais loolu moom xam naa ñun nekkul ñooy joxe. Ñun moom waaw dañ leen mën a indil bilan yi mbër yi def rek lañ leen mën a indil, mais nekkul ñun ñooy joxe meilleur lutteur wala affaire yu mel noonu. Waaw, léegi yow Ndiaga, en tant que amateur koo xam ne yow mën nañu journée yi am yëpp wala journée yi gën a mag Sénégal seetaan nga ko, waaw, boo ñu doon yaatal ci côté boobu tamit.
Général TV, bëgg naa lu baax encore une fois. Meilleur lutteur de la saison, waaw, comme niñ koy waxee, man nag nekkuma koo xam ne man maa koy joxe.
Mais donc mën nañ cee wax suñu xalaat en tant que amateur. Donc waa association, waa ANPS ñoom ñoo koy désigner. Xam naa bu ñu paree ci li seen liggéey, dinañ désigner meilleur lutteur. Sinon, comme ni ma la ko waxee, waa ANPS ñoo koy désigner. Donc ñoom xëy na ñu ngi ci, bu paree dinañ génne meilleur lutteur. Donc waa Ahlou Lamb Sénégal aussi tamit ñoom dañ, waaw, dañuy joxe, mais ñoom, waaw, mbër yi ëpp ay drapeau la ñuy décorer, di ñoom ñuy def liggéey bu am solo. Waa di leen remercier bu baax. Gis nañ tamit ku ci mel ne Michel Zamro, gis nañ liggéey bu rafet bu mu def leen ci làmb ji vraiment. Ah, Ahlou Lamb Sénégal ñoom dinañ def seen liggéey comme nañ ko daan defee. Waa NPS tamit bu ñu génnee dinañ génnee meilleur lutteur bi. Waaw, mais comme kuñ ko jox rek mérité na ko, mérité na ko. Waaw, ku ci mel ne Serigne Ndiaye numéro 2, gis nañ li mu def. Doudou Sané, ku ci mel ne Biram Bisène, nga xam ne mun nañ ne gañewul tournoi yu mag yi, mais gis nañ ne bokk na ci mbër yi gën a takk ngemb, foo dem fekk ko fa. Kooku buñ ko joxee meilleur lutteur, mérité na ko. Waaw, Général Malika, gis nañ saison bi mu def. En tout cas daal, képp kuñ ko jox daal mérité na ko. Mais meilleur lutteur bi, comme anam biñ koy joxee, dinaa ci ñëw tuuti, parce que nekkul loo xam ne dañ ko war a wax nii rek diw moo jël meilleur lutteur rek ñu jox ko ko noonu rek. Non, non, CNG war na cee mën a defal mbër bu ko jël mu def ci yow loo xam ne tamit, waaw, genre récompense boo xam ne dina motiver yeneen mbër yi ba voilà, ba déwén dina motiver sa yeneen collègues yi nga xam ne yéen a nekk ci làmb ji, mu jaral leen ñuy fayet ngir jël ko.
Mun na ko. Boo seetee li CNG waroon def foofu, moom la waa Ahlou Lamb Sénégal.
Wa effectivement, moom la Ahlou Lamb Sénégal ñu ngi koy jéem. Waaw, CNG tamit am na dooleem parce que jege na état bi. Normalement man dama gis ne mbër bu jël meilleur lutteur de la saison, saison bi hivernale ñoom la war a jël à charge, dagal la bee, yóbbu la Europe nga entraîné, waaja saison bi ñëw, wala fii ñu jël la en charge, fayal la salle, def si yow loo xam ne daal yeneen mbër yi dinañ ko gis ba déwén incha Allah rabbi meilleur lutteur dina leen jaral ñu fayat pour jël ko. Mais nekkul loo xam ne dañ koy tudd nii diw mooy meilleur lutteur, ñu wala photo la noonu bala nga dem.
Est-ce que yaakaaroo am na?
Non, am na, mais war na mun a yow mënoo ne lii lañ leen di defal, mbër yi mënuñ ne lii lañ leen di defal. Donc dafa war a nekk loo xam ne lamb da cee war a teg bëtam gis ko.
Non, man yaakaaruma ne gars yi dañ leen oo rek présenté leen.
Waaw, mais même bu amee tamit yow gisoo ko. Donc tamit mun na ñàkk a nekk xaalis, mais mun na nekk acte boo xam ne paasal nit ki mu dem, ñu ne diw kat mooy meilleur lutteur, yóbbu nañ ko Europe mu entraîné ji, diw mooy meilleur lutteur leen dañ ko jëlal salle, feel ko lépp, xam nga, jël ko en charge. Xam nga, loolu yëpp day nekk loo xam ne day motiver mbër yi pour déwén ku nekk mun a jaayante pour jël ko. Mais nekkul loo xam ne daal dañ koy tuddi ne war na mën a nekk am benn récompense boo xam ne daal ak lu lamb da ci yëg boppam, mbër bi nga xam ne moom mooy jël meilleur lutteur aussi tamit di gis boppam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, boo xam ne dina motiver mbër yëpp déwén ñu mën a ku nekk mu nekk sa rêve. Waaw, vraiment.
Acca, am na solo. Meilleur lutteur de la saison, di ci jaajëfal ñi nga xam ne nag ñooy waa Ahlou Lamb Sénégal, ñoo ngi ci def vraiment liggéey bu am solo ñoom. Di ci remercier le président, foog na Alpha li mooy seen président, grand Alpha mooy seen président, di ko remercier ci liggéey bu rafet bi ñu ciy def, ah, parce que tax nañ fu mu ne nii liñ ci li ngay wax ñoom ñoo ngi koy def, parce que tax nañ fu mu ne nii mbër yi di reyante pour ëppi trophée wala ëppi drapeau wala xam nga yu mel noonu. Te loolu tamit waa c'est à saluer quoi. Waa ANPS tamit, waa macha Allah, ñoom seen liggéey rafet na, comme chaque année niñ koy doxalee, gars yi ñoo ngi si ab ñoo ngi ciy kontaan vraiment, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Loolu moo noonu wàllum meilleur lutteur. Léegi dañuy ñëw si Ndiaga tamit. Saison yi ba journée yi bëri na, journée yi bëri na, seetaan nga journée yu ne, mise bu ne am na fi. Waaw, mais boo ma doon génne tey journée yi nga xam ne ñoo la gën a marqué saison, du ma wax meilleure journée, mais journée yi nga xam ne ñoo la gën a marqué saison bi ren, ban yan journée nga may limal? Wala tamit ban journée nga may limal?
Waaw, bëri na, bëri na vraiment. Lamb yi ñu seetaan ren mu neex bëri na lool. Dakar moom mun nañ ne am na lamb joo xam ne ren seetaan nañ ko fa, marqué na lamb parce que poids lourd yi diisoon na trop. Su ma juumul, est-ce que du lamb stade Iba Mar? Waaw, est-ce que du lamb ji ngañ seen jëloon ci Georges Poit, 10 millions yi? Je crois, bu ma juumul, bu nekkul boobu daal nekk bi Libido jëloon si Toubacouta. En tout cas daal am na benn lamb boo xam ne daal marqué na li marqué na amateur yi ren, parce que lamb boo xam ne am nga ci 50 nangam lutteur, am ci 35 favoris, yombul ci jamono ji. Te lamb jooju li ñu fa am ci ay favoris fépp mët na 35. À part boobu, am na lamb bu tëgg ren Diofior, lamb bi Njangara Babou Sarr doon finalu si poids léger yi. Waaw, lamb joobu noonu, lamb boobu moom marqué na amateur yi, même ñi demul sax. Après boo ko gisee vidéo yi nga xam ne marqué na lamb lool quoi. Côté boobu ñu ci prononcé waat rek. Lamb ndam loor la woon. Waaw, su ma juumul lamb non, kii la, lamb ngariñ bi la amoon si ngariñ bi, bokkul ak ndam loor bi, bokkul ak ndam loor bi.
Waaw, ndam loor, waaw, kon ndam, waaw, ndam loor la, waaw, ndam loor suñu lamb bala. Poids lourd yi, poids lourd yi kan moo jëlati woon sax? Du bu Fodé Mbissane jëloon ci Biram Mbissine?
Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye moo ko jëloon, waaw, Ibou Ndiaye moo ko jëloon ci Grand Mbagnick. Waaw, wax nga dëgg, Babou Sarr Diofior jël poids léger ci ñanga boobu moom am na vraiment am na ambiance, marqué na li simple. Waaw, comme ni ma ko waxee rek tamit, ñaari drapeau benn fan bu ci ama promoteur yi buñ ci mënee bàyyi xel, buñ ko mënee ku tëggati ñaari drapeau nga def ko ñaari fan, parce que day jaay journée, day jaay làmb. Xam nga, en plus tamit mën na wàññi làmb yu guddee yi, comme wax nañ ci côté bu ne te mënu kii nii. Pour man, bu ñu jëlee système boobu, ku tëggati ñaari drapeau nga def ko ñaari fan, boo tegee say poids léger tey, boo demee ba huitième de finale, quart de finale, nga tas ko, le lendemain nga yeggale say li des si poids léger, yeggale say poids lourd. Waaw, j'espère que daal.
Loolu boo xoolee, pourtant moo ngi am si lii, loolu xanaa au niveau de Dakar la.
Au niveau de Dakar, même àll bi sax.
Moom àll bi moom vraiment bëri na fi.
Bëri na fi, bëri na fi, bëri na fi, waaw. Mais aussi tamit loolu nañ ko ñaar ñetti journée, ñaar ñetti journée. Boo xoolee li ama promoteur yi nga xam ne nag, comme man ngay mel, da ngay màgg rek jëli sa licence ñëw, xam nga doo xam làmb nu muy doxe, business moo la ci indi.
Yaakaar ne xaalis.
Xaalis bëri mooy moo leen ciy dugal ak di daw frais yi. Mais amateurs yi dañu soxla bu ñuy seetaan ñu xam li ñuy seetaan. En plus de dawal sa làmb tey, dawal poids léger, mu des quart de finale, des ay favoris, quart de finale huit mbër mooy des, mu des sept favoris, wala huitième de finale 16 mbër, mu des yëpp ay favoris. Le lendemain ba gars yi di ko xëy di ko waxtaan si groupe WhatsApp yi, vidéo yi daw, amateurs yi di ko toggee, waaw, di ko ci penc yi. Xam nga, après ñëpp ay am courage ñëw seetaan si finale bi, day jàppale promoteur, day jaay journée. Xam nga, aussi tamit mën na wàññi làmb yu guddee yi. Waaw, ñu ngi naa daal ku teggati làmb boo ñaari drapeau boo ko mën a def 2 jours, dawal say poids léger te suba nga yëgal li des si poids léger, doxal say poids lourd, mu jeex. Amateur yi mën a xam li ñuy seetaan, làmb ji mën a teel a jeex, ñu mën a teel a ñibbi. Tamit yow dina jàppale ndax li des si poids léger yi dinañ jaay sa journée finale yi, ñëpp dinañ ñëw seetaan si. Gis nañ ko au niveau de arrondissement Fimela ren, loolu jaay na fa ay journée yu bëri. Li des si poids léger yi day jaay jour poids lourd yi, mu jar, ñëpp ñëw seetaan si, te dina wàññi làmb yu guddee yi aussi tamit. Waaw.
Foofu la ñuy jaar rek dugg ci partage des mises bi. Waaw, partage des mises, parce que dañuy gis làmb yi tamit, da ngay gis mise bi, nu ma ko mën a waxee, day du xaw a am équilibre.
Du xaw a am équilibre, waaw.
Teg 5 millions par exemple, tegal poids lourd yi loo xam ne day jéggi day loolu, tegal poids léger loo xam ne nii, te boo seetee poids léger ak raw gàddu.
Raw gàddu.
Lamb bi foofu la Donte poids lourd nag.
lamb fa la nekk. Mu drapeau bi gën a mag.
Mooy xorom si.
Mooy xorom si, waaw.
Poids léger raw gàddu fa la
fa la lamb ji di gën a mag, waaw.
Nga gis promoteur bu tëgg mise bu bëri, tegal poids lourd loo xam ne nii day Tegal poids lourd léger mise boo xam ne du demee noonu.
Mooy loolu, waaw. Comme li ñu di gis Joal barki démb rek, lamb ji def 2 millions 500, def 2 millions poids lourd ak 500 000 poids léger. Te booy xool ñi daanu final si poids léger yi ñoo dem demi final waat poids lourd. Donc différence bi daa bëri. Li nga teg si poids lourd, boo ko xaajee quatre tiers, benn tiers bi mooy pour poids léger yi. Tamit ñu ñaan ku ci tegati 2 millions 500, boo mën a def 1 million poids léger, def 1 million 500 poids lourd, parce que naka jekk poids lourd mooy ëpp poids léger. Waaw, boo mënee def 1 million poids léger, def 1 million 500 poids lourd, 3 millions nga def 2 millions lourd, 1 million, 1 million léger, comme ni ko waa Fata di def ak yenn gars yi. Waaw, loolu tamit ñu ngi ci ñaax gars yi, ndax ñun su poids léger li ñuy gën a gis suñu bopp, ñun amateurs yi dagg bee fu ne, ñun si làmb poids léger la ñuy gën a gis suñu bopp. Ni ñuy gis suñu bopp si poids léger, duñ ko gisee si poids lourd, ndax da ngay tëgg làmb, quatre poids lourd nga fay am. Làmb jooju noonu ñetti mbër lañ fa am moom ne ay favori, muy Paul Mante, Cheikh Tidiane, Yankoba. Te ñooñu xam ne mbër yi bu ñu teewee sax duñu ay favori. Xanaa Cheikh jamono ji mbër yi bu ñu teewee dëgg, ñooñu duñu ay favori. Ñi des yëpp si poids léger lañ daanu, binduwaat poids lourd, nga tegal leen 2 millions francs poids léger, nga teg 500 000. Vraiment différence bi dafa bëri aussi tamit. Waaw, ñu bëri ko ñaari fan. Waaw, dafa metti lool vraiment. Gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Teranga Sport ñoo ko tegoon, tournoi des ténors. Mu doon tournoi boo xam ne dañoo sélectionné 10 lutteurs. Ndiaga, foog naa yaa ngi woon si journée ba. Waaw, yan yaatal nga ñu mën a indil ci journée bi ak classement bi ak sélection bi ni ñu ko defee?
Waaw, vraiment nekk loo xam ne innovation la, parce que lamb, ni ma ko waxee rek, nañuy innover. Lépp loo gis bu ñu innover, gis ne avancement lamb la, avantage lamb la, lamb gis na ci boppam, ñu appuyer ko. Lépp lu ñu innover nag, ñu indi ko, gis ne lamb ci gisu boppam, nañ ko xeex, ñu toog ko ci suuf, parce que avancement lamb moo ñu war a ñor. Promoteur bu fi gagné ay millions, ay milliards, li ngay def du avancement lamb tamit ñun ñoruñu. Avancement lamb moo ñu ñor. Donc booy xool, xaw na rafle ay mbër ku ci mel ne ordinateur, Doudou Sané, xam nga, ngañ seen ñooñu nga xam ne vraiment gis nañ li ñu def ci li simple, gisuñu leen. Donc am na ñoo xam ne promoteur bi déggante na ak ñoom, mais xam nga bu tawee mbër yu bëri dañuy aj seen ngemb. Tamit condamné wuñu leen tamit, ndax tamit waaw, lamb ak nawet àndul. Waaw, ku nekk tamit ak na nga koy dundee. Booy xool moo tax xaw na Xaw na sooxe, xaw na sooxe, xaw na sooxe, xaw na sooxe. Waaw, genre yi boo koy def, da nga koy def digg saison, voilà, da nga koy def digg saison, fekk mbër yëpp nekk ci compétition, ñu mën a ñëw participer, ku mu arrangé mu ñëw ko participer. Donc ñi nga xam ne tamit ñëw nañ participer, ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter aussi tamit. Waaw, di féliciter Serigne Ndiaye mi ko jël, moom moo taxawee première position, ab def parcours sans faute, sans défaite, def, su ma juumul, six combats, six victoires, parce que quatre combats la bëri si poulam, bëri demi finale, daan Général Malika final, taxaw première, Général Malika taxaw deuxième position, finalu ak moom. Ndiol Géant taxaw troisième position, parce que moo dem demi finale ak Général Malika, te Général da ko génne par point, dafa abandonné par blessure. Touba dañ ko daan wal bit gun ko mënul jël troisième ci kanamu Ndiol Géant. Géant moo taxaw troisième, Toubacouta taxaw quatrième, Mamadi Ndiaye ñëw taxaw cinquième position, parce que moom poulam deux défaites la am, deux victoires. Thiaka Faye aussi tamit deux défaites la am, deux victoires, mais Mamadi Ndiaye ñaari victoire am da koo daan ci biir géew bi. Thiaka benn victoire am dafa daan Libidor, benn bi adversaire am abandonné. Donc foofu Mamadi Ndiaye moo koy ëpp ay points. Mamadi taxaw cinquième position, Thiaka sixième position, Carrière bu bool taxaw septième position, moom am na trois victoires ak benn défaite. Waaw. Libidor mooy taxaw huitième position, am na trois défaites, benn victoire. Victoire am par abandon la ko amee, mais malgré victoire la rek, marqué na trois points. Waaw, mooy taxaw huitième position. Alaaji Ousmane mooy taxaw neuvième position, moom am na quatre défaites, mais jot na compétir. Waaw, moom fils de Badlen mooy taxaw 10e position, moom benn combat la bëri, ñu daan ko ma blessé, kon kooku par abandon bokkul ci compétition, mooy taxaw 10e. Waaw, sama classement laa joxe. Waaw.
Acca sama gars yi, loolu leen indiloon, mu nekkoon seen débriefing, tombeek 11e numéro. Loolu lañ leen indiloon, ñu seq kook sunu frère, sunu confrère Ndiaga Faye, muy suñu caméraman Ousseynou Mbodj, moom it waa jàpp na ci liggéey bi, macha Allah. Léegi Ndiaga, lan nga bëggoon wax loo xam ne laajuma la ko, loo xam ne ci wàllu làmb lay jëm, loo xam ne waxtaan nañ ko te peut-être laajuma la ko?
Waaw, j'ai presque boo xool man, comme ni ma koy waxee rek, man saa su ne rek, man bu ma yëkkati sama kaddu, kaddu amateur laa yëkkati, parce que ku ma gis daf may gisee yéen TV, TV yéen laay fréquenté, mais depuis yéen laa yarandoo, yéen laa doon àndal démb ak barki démb ci làmb. Fépp fu ma waay fekk ci yéen tamit, ci yéen la may fekk, ndax yéen laa xam. Mais saa su ne bu may wax ci làmb rek, man damay te kaddu amateur, parce que saa damay wax ne moom laa def sama bopp. Taaw tëgg naa sama journée aussi tamit, mais def ma sama bopp promoteur. Donc man pour man doonaguma promoteur. Ma demee ba waaw, benn acteur la ci làmb rek. Waaw, effectivement, benn acteur boo xam ne daal làmb moo ma ñor, man benn secteur boo xam ne bu gis naa.
Yaa ngi ci tëgg, yaa ngi tëgg journée promoteur.
Gis nga, ci amateur.
amateur
Waaw, maa ngi fépp, waaw, parce que làmb moo ma ñor vraiment. Te côté lu ma yaakaar ne nii bu ma ko waxee wala ma def ko, làmb dina développer rek, man côté boobu dama siy jàpp, ndax vraiment nekk na loo xam ne fu mu am rek, man bu ma demul du ma nekk. Waaw, ni ma ci xam, xam nga sama liggéey ni mu demee, fajar laay xëy, mais damay nekk si àll bi ba karang karang, nga xam ne damay xëy dem sol sama tenue, dem xëy topp làmb ji rek. Mais ah, loo li ma waroon laaj ci làmb yëpp laaj nga ma ko, point yi nga xam ne nekkoon na sama xel ma bugg koo waxtaanee te aw ma fu ma ko wax tamit, ñëw nga laaj ma ko, ñu wax ci, di la jaajëfal, di kontaan si yow vraiment. Li ñu waroon développé ci làmb yëpp développé nañ ko vraiment.
Looy tàggatoo?
Waaw, di bëggee Général TV, di bëggee Kulu TV TV rek. Waaw, ndax comme ni ma ko waxee, ñoom ñooy suma lépp, la famille TV. Man maa nga fa, mënuma dem sax, ñoom ak ñoom ñoo bokk, ci seen biir laa bokk. Waaw, di bëggee ku ci mel ne grand góor Ablaye Diop. Waaw, suma production, ñoom vraiment sumay grand lañ, ñu may tetee di dégganteeg man, di ma teg ci code, di waxtaan ak man, nekk ay jàmbaar.
Parce que boo seetee, su ma juumul, grand kii.
Góor.
Sum Production.
Sum Production.
Boo seetee ren Adrien Senghor daal moo fa ëpp journée.
Moo fa ëpp journée ren, moo fa ëpp journée. Nekk ay nit ñoo xam ne ñooñu ay produit làmb lañ, du ñu ay gan ci làmb. Ñooñu vraiment ay jàmbaar lañ. Nañ leen jàppale, nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Vraiment bëgg nañ làmb te xam nañ ko te mën nañ ko aussi tamit. Leen di bëgg bu baax, di leen kontaan, di nuyu équipe Général TV, di bëggee sama waa dëkk fii nga ma fekk si, waa Xonjooñ, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di nuyu sama waa kër, di nuyu sama soxna, di nuyu waa sunu làmb nag bi nga xam ne, waaw, di nuyu waa sunu làmb nag ñi nga xam ne lépp ñoom la, fa la lépp xewee. Waaw, vraiment boo fa duggee doon na mu làmb, lépp lu la ree ci làmb boo duggee foofu gars yi leeral la ko, te lépp ñoom la. Bu ma demee tey ba fay njaga aussi di wax ci làmb wala aussi di wax ci télé, dooleel nañ ma, kattan nañ ma, ndax man maa fay nekk di développer, ñu may déglu, ñuy weccee suñu xalaat, nga xam nga ñu may yokku xam-xam, ma leen di yokku xam-xam, ba tax na lépp lu ñu xam ci làmb ñoom beneen ci waar bu rëy a rëy waa sunu làmb. Di bëgg groupe làmb yëpp nag, kële bépp groupe bu ñu créé muy groupe làmb rek, ñu ngi maa ngi leen di bëgg di leen nuyu, ndax loolu yëpp développement la ci làmb.
Di bëgge TV TV, di bëgge promoteur yi, di bëgge mbër yi aussi tamit, di wax ne gars yi, yéen ñi nga xam ne dañu yor fans club ay mbër, na ngeen leen defal 1000 francs, 1000 francs, lu mu mot ngeen jox leen ko yokku leen doole ñu waajali saison bi. Non, mais nag am na mbër yoo xam ne lamb daa metti, lamb daa bëri frais. Bu ngeen defee 1000 francs, 1000 francs, lu mu mot ngeen jox ko mbër bi mu dem fay saal waajal hivernal bi. Waa ndax déwén incha Allah groupe ba mën a dund, seen mbër mi di jël ay drapeau di indi ca groupe ba ngeen di bége. Am na ci solo lool, lamb daa metti. Seen 100% mbër ak fans club mbër yi, dajal leen leen xaalis ngeen jox mbër yi ñu dem waajali saison bi. Waaw.
Mbëri tamit en retour lan ban lii la seen fan ci war a xaar ci ñoom?
Waaw, mu set mooy ñu def résultat rek. Mbër buñ ko defal dimanche jot, samedi sa morom yi di bëree nga toog, bu la fan sa fan laajee lu tax bu baax bu xam nga xam li nga leen di wax, ndax liñ warloo ak yow def nañ ko. Mais nit ki boo jéemul dara ci moom pour nga wax la nga war a wax ci moom day metti, mais boo defee jéem ci moom li nga war a jéem ci moom, bu làmb jotee bëriwul.
General TV non give me that, give me goal, the camera man. General TV non give me that, give me goal.